Y las mujeres que no entrenas, ¿qué le vas a decir?
Las mujeres que no entrenan, que tienen que venir, que tienen que venir todos a entrenar. Mujeres, hombres, chicos, adolescentes, todos tienen que venir a entrenar porque está bueno y hace bien a la salud.
I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall for you, darling. I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall, yeah, yeah. I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall for you, darling. I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall. You love to be in control. If it's your time, then it's right. So where you about to go? I don't think you'll survive. Baby, come closer to the edge. See what a thrill feels like. Let go of the roses. You and me, having the time of our life. Another step closer. Keep your eyes focused on me for the night. A roller coaster. We're going up, jump. You're falling 'cause I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall for you, darling. I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall, yeah, yeah. I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall for you, darling. I'm a pitfall for you, baby. I'm a pitfall.
Kon fi nga xam ne moom mooy Flores, fi nga xam ne fi la Sénégalais yi nekk dafi entraîné.
When you free fall and let go.
Aada nekk fi professeur, ànd ceeg Sénégalais yi ak Argentins yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, fekk fi yeneen groupe ki nga xam ne moom mooy Baye Mor, moom tamit nekk fee di entraîné. Mais tey dañoo ñëw di laaj Aada entraînement bi lan moo la ci dugal, lan moo tax nga jékki-jékki rek am envie di entraîné.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu sénégalais yi nekk Argentine yëpp, di nuyu waa Big D in the house, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii seet suñu fekk ñuy entraîner, ngeen jël ñu, ñu pare entraînement, ngeen ñuy laaj lan moo ñu dugal ci sport. Loolu dañ ci sawar a wax. Sport dafa nekk loo xamante ne nii lu ñu yàgg bëgg la. Sénégal defewuñ ko fii, nekk Géejawaay, nekk doomu banlieusard, di entraîner ci géej gi, di football, màgg ci ba heure bii ñu toll nii, ñu mu nekk loo xamante ne nii mooy suñu première option ci suñu vie. Avant liggéey, avant dara, avant ñuy jàng tamit, sport lañ xamoon. Léegi ñun bi ñu ñëwee Argentine fii tamit, continuer di liggéey, di sport, di liggéey, di sport, ba Yàlla dogal sport bi dem benn instant mu dominer ñu. Léegi nag ci lañ jékki-jékki nag pourquoi pas ñun waruñu mën a def benn groupe boo xamante ne dañuy ñëw fii di entraîner, di dimbali ñi nga xamante ne nii bëgg nañ entraîner te amuñu ku leen accompagner. Ñu ne nañ ko def. Léegi ci biir quarantaine bi, bi mu amee, ñu profité ci parce que moment boobu jot am na, kenn liggéeyul, kenn deful dara, ñu ngi tëdd ci kër yi pendant 3 mois, 4 mois, defuñu dara. Benn instant ñu génnewaat benn décret nag nit ñi mun nañ génn entraîner à partir de 8 heures ba 6 heures du matin. Te entraînement bi guddi gi, bu fekkee da ngay entraîner, boo xëyee doo def dara parce que ci confinement lañ nekkoon. Ñu ne léegi pourquoi pas waruñu mën a léegi nag ci lañ ñëw fii di entraîner, tubaab bi dañuy fekk, sénégalais dañuy fekk, parce que ñëpp am nañ temps. Léegi nag ñu ne léegi nañ affaire bi nekk benn groupe boo xamante ne nii ñun comprendre sax ñun ñu dikkee, parce que ci noonu rek la ñu dikkee. Dañ ko doon dañoo ñëw di entraîner ni quarantaine bi nii, boo xoolee quarantaine bi jeex na, mais mënatuñ ko bàyyi parce que ñun ñëpp instant bi am nañ groupe, benn groupe boo xam ne dañ ko formé, di ci waxtaan, di ci wax heure yi ñu war a entraîner ak heure yi ñu war a entraîner, heure yi am ci entraînement yooyu yëpp ñu koy def. Am ci expérience tamit ci côté boobu, parce que tamit tëbuñu tëb rek di ko def nii quoi, ab gëstu nañ ko tamit, ut ci ay nit ñoo xamante ne xam nañ ko, di leen ci laaj, ñu leen ñu ciy wax. Waaw, léegi nag loolu moo waral léegi ñuy entraîner. Groupe bi daal mu ngi nii. Tey nag samedi la, bëriwuñ nit sax parce que samedi bi boo xoolee ñii ñëw du bëri quoi vraiment.
Seen groupe bi ñaata personne la bi ngeen tàmbalee entraîné depuis boobu ba léegi?
Waaw, bi ñu doo commencé nag bëriwuñ fi quoi. Bi ñu doo commencé moom, boo xoolee ay 5, 6 personnes lañ fi woon quoi. Mais nii may wax ak yow nii moom, yeneen jours yi boo leen fi ñëwee cat bee ba église bi fee day fees dell ak nit. Ay tubaab.
Dina ma 30 personnes.
Dina ko ëpp, dina ko ëpp quoi, day fees dell ak nit quoi vraiment.
Bi nga tàmbalee di entraînement, lan nga sant ci sa yaram?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, su ma la fenut, du man kasa sax, bëri na ci sénégalais yoo xamante ne bi ñuy ñëw fii dañ doon jàmmat ay ndigg, ñii di jàmmat ay oom, ñii di jàmmat lu bëri, mais ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla tey ji koo ci wax mooy la man li nekkoon sama yaram lépp yëgatuma ko vraiment. Entraînement moom ku ko deful tamit bu yoboo nga jim ko di ko def parce que dara gënu ko.
Kon ñàkk entraînement wóorul.
Non, baaxul ci doomu aadama, baaxul doomu aadama, loolu kenn du ko def. Toog te entraîné woo, non, loolu wóorul sax. Feebar yu bëri yu lay dal nii baaxul. Lekk rek tëdd, lekk rek tëdd, non, non, da nga war di sport.
Parce que dañuy gis en général majeure partie sénégalais yi nga xam ne ñooy nekk fi ci dëkk bi, bu ñuy ñëw dañuy tuuti, mais dañuy dem ba benn moment boo xam ne dañuy jékki-jékki volume am yaram, seen forme yi commencé dem. Est-ce que loolu tamit ñàkk entraîné du ko def?
Dëgg la. Ah, ngeen baal ma ci kàddu gi, xam nga Sénégal ak Argentine nag du benn. Dund bi fii ak dund bi fee am na différence. Différence bi mooy temps bi ngay récupérer fii ak bi ngay récupérer Sénégal du benn. Sénégal da ngay dem xew, di dem seeti famille lépp, fii amul lool. Fii boo liggéey wàcc sa kër ngay toog. Diggante nag bi nga xamante ne ci ngay xëy ak bi ngay wàcc, diir bi dafa gàtt. Te boo duggee sa kër doo def dara, da ngay tëdd, da ngay lekk ba pare tëdd. Lekk lekk boobu tëdd ak reposé bu ëpp boobu mooy waral yaram nit ñi di am yaram. Ñun nag dañoo habitude lu sénégalais bu ci am yaram ñu naan la temps yaa ngi noos, yaa ngi dund, fekk jàngoro dong moo nekk ci yaramam. Nañ moytu loolu baax a baax. Sénégalais boo leen fi gis mu am taille bu normal di peser 70 kilos wala 80 kilos, xëy xëy di peser 100 kilos, sa entraîné wul, deful dara, kooku bu yeboo ngeen xam ne dafa wéradi, dafa feebar. Wérul, wérul, dafa feebar. Sport ci boppam, képp koo xamante ne ni da ngay lekk, surtout yàpp bi gars yi topp ko di ko lekk, lépp graisse la. Boo ko dee lekk da nga ci war a boole sport. Da nga ci war a boole sport. Parce que di lekk chaque jour, di tëdd di lekk chaque jour, loolu baaxul, da lay indil problème.
Mu nekk lu am solo nag, parce que li Aada di wax dafa am solo, ñun sénégalais yi ñu dégg ko di ko bàyyi xel, parce que entraînement dafa am solo. Di kontaan bu baax ci li nga xam ne moom la Adama wax. Dañuy jël nag suñu mbokku argentin bi nii laaj ko ci espagnol depuis bi ñu tàmbalee entraînement ñoom lan la ñu gis. Y vamos a preguntar, es una compañera que van a entrenar siempre con nosotros. Queríamos preguntar alguna cosita. ¿Cuándo empezaste a entrenar acá?
Y empezamos a entrenar hace 3 meses más o menos. Yo por lo menos hace 3 meses, ellos un poquito más me parece.
¿Y por qué viniste acá para entrenar?
Pues bueno, yo siempre entrené, pero bueno, cuando vine acá estaba buena la onda que tenían ustedes, súper respetuoso y la clase está muy buena, está completa. Musculación, fitness.
¿Y desde cuándo empezaba a entrenar? 3 meses, ¿qué sentís tu cuerpo?
No, te cambia, tenés más rendimiento, masa muscular, te sentís mejor, tenés más energía. Al principio te cansa, las primeras clases te cansan un poco, pero después te das cuenta que tu cuerpo reacciona y te sentís mejor. Te afirma más, bajas de peso, las personas que tienen problemas con el peso bajan de peso. Y las personas que no tienen problemas de peso sacan músculo.
Claro. Y las mujeres que no entrenas, ¿qué le vas a decir?
Las mujeres que no entrenan, que tienen que venir, que tienen que venir todos a entrenar. Mujeres, hombres, chicos, adolescentes, todos tienen que venir a entrenar porque está bueno y hace bien a la salud.
Todos.
Buena onda entre todos, la verdad que no hay una discusión, hay un buen grupo, tenemos un grupo de WhatsApp, vamos subiendo videos a algunas redes para que nos vean. No, las clases están re buenas, los profesores de 10, la verdad no hay queja.
Bueno, gracias. Amigo, ¿cómo estás?
Bien, muy bien. Contento de participar siempre todos los días. Muy bueno el entrenamiento.
¿Cómo sentís?
A full estamos. Cada día nos esforzamos más. Muy bueno eso. A pesar que todo es gratis. Eso es lo máximo que me gusta más. Hoy en día que todos te quieren cobrar, pero ustedes con tan solo que vengan los chicos a entrenar y la sonrisa, eso ya es demasiado ya. Muy contento.
Cuando empezaba a entrenar, ¿qué sentía tu cuerpo?
Las primeras semanas me costaba un poco, porque casi nunca hacía esto. Jugaba la pelota nomás, pero no es lo mismo.
Compañero, ¿cómo te trata vos?
Buenísimo. Acá es uno, este es uno. Si él un día que no está él, ya es un aburrimiento.
No vas a venir.
Ya tú sabes, acá con el amigo Califa, te levanta el ánimo aparte.
Hola, buenas, ¿cómo están? Soy el Cangri.
Ajá.
Decime, ¿cuál es la pregunta?
El pregunta, quería preguntar, antes de venir a entrenar, ¿qué sentía tu cuerpo?
Mi cuerpo sentía vagancia, no hacía nada en la casa, engordaba, comía mucho, no sabía qué hacer. Y cuando habilitaron la salida, salí a la plaza a correr, salí y los encontré a ustedes, les dije que si puedo entrenar con ustedes y nada, todo bien, Y me gusta trabajar con ellos, porque son unos buenos profesores, son buenos en todo, te enseñan bien y buena práctica. Y les recomiendo a todos que vengan acá y entrenen con nosotros.
Muy bien. ¿Qué sientes ahora tu cuerpo?
Ahora mi cuerpo con energía, a full, todo el rato, sí, con los ejercicios que hacen ustedes.
Con fuerza.
Fuerza, claro, fuerza, energía, de todo siento.
Muy bien. Muchas gracias, amigo, por contar eso. Chao, chao.
Yeah.